Àllarba 11 ci weeru janvier. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu. Xam ngeen ni ëllëg ak jàmm ci la ñuy dem ci màggalu Touba 18 safar, bis bi nga xam ne Serigne Touba bawoo woon na fii Sénégal jëm ca fi nga xam ne kon mooy nattu ba. Ni fàttali ni kon saa su ne comité d'organisation bu màggal ba Touba fas na yéen ànd ak yéen ci xibaar yi fi am, muy journal officiel. Saa su ne ñu am mbégte di ci ànd ak yéen. Dana bokk ci xibaar yi tey moom Serigne Mamadou Seck, moom mi nga xam ne moo jiite kon Assemblée nationale du Sénégal, di pencu ndaw réew mi, ñëwoon na fii ni ki nay naataangoom defee siyaare si Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Bokk na ca kaddu yi mu yëkkati, moom Mamadou Seck, di sàkku ci xalif bi mu ñaanal Sénégal am jàmm, ñaanal président de la République du Sénégal mu am jàmm, waaye it ñaanal na ko moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mu yàgg fi loolu te wër. Moom it mu fexe ba moom li nga xam ne moom lañ dëgmal ci élection présidentielle bi, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ñaan jàmm, ndaxte jàmm rek moom mooy li jëmee Sénégal kanam. Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo yoroon kaddu xalif bi. Serigne Cheikh Thioro bokk na ca kaddu ya mu yëkkati di wax ne kon ñi nga xam ne ñoo seq langue politique bi ñëpp ay doomu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, rax ci dolli sax ay am di jàmmam lan. Ba tax na kon mi ngi fàttali ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacké jàmm rek la bëgg ci Sénégal, ba tax na kon mi ngi koy sàkku ci ñoom. Waaye nag bokk na ci la nga xam ne yëkkati na ko ci ay kaddu, moom Serigne Sidi Mokhtar, jaale pencu ndaw réew mi, ndaxte xam ngeen ni fan ngeen nu génn ñaari ndaw réew, ñaari député bawoo nanu Ndakaaru jëm fi nga xam ne mooy Ndar ci yeesal gi ñu doon yeesal pont Faidherbe ba. Waaye nag Yàlla moom leen ci accident bu nga xam ne kon am nañu ko fa. Bokk na kon moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ci njaal gum leen jébbal ci jotaay boobee. Serigne Mamadou Seck, gannaaw ba nga xamee ni kon loolu am na, ñuy fàttali ne moom jóge na ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacké dem siyaare ji Serigne Bassirou Abdoul Khadre, moom mi nga xam ne kon moo yore kaddu Serigne bi. Moom Serigne Bassirou Abdoul Khadre, ci kaddu gu nga xam ne kon Serigne Bass Porokhane moom moo ko yoreloon, mi ngi kon jaajëfal Mamadou Seck, waaye it di ko rafetlu ci kóllëre gi nga xam ne diggante ak moom mi ngi koy sàmm boobu ak léegi. Bu nu ci jógee, danaan dal ci li nga xam ni kon moom la Sonatel ay jéego yi nga xam ne def na ko jëm ci màggalu Touba, ndaxte indi nañ fi ay jumtukaay lu toll ci 180 BTS. Loolu yëpp di ay jumtukaay yu nga xam ne mënees naa yombal wala mu yembal communication ci wàllum téléphone wala ci wàllum internet. Loolee Guèye di Ndaw, moom mi nga xam ne moo yoree service commercial ba, bokk na ci ñi fi teewoon, danoon ko bàyyi xel ci biir xibaar yi. Mbokk yi, kon lii mooy li nga xam ne nam nañ ko ànd ak yéen. Bu ñu si jug, Serigne Cheikh Thioro mooy nekk suñu gan. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
هناك أسير.
Nu ànd ak Mamadou Seck, moom mi nga xam ne moo jiitee Assemblée nationale, di penc ndaw réew mi fii ci biir Sénégal. Ni ki ñeneen ni ñu ko defee siyaare Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, moom ñëwoon na fi ànd ak délégation bu am solo. Serigne Mamadou Seck moom bokk na ca kaddu yi mu yëkkati di wax ne li nga xam ne moom mooy nekk ca Assemblée nationale, képp ku nga xam ne bokk nga ci parti politique, donte bokk ci PDS, daal di ngay defaw say ñëw siyaare si. Gis ngeen ci image yi ñu siyaare Serigne Sidi Mokhtar Mbacké di yëkkati ay kaddu.
Dirige une délégation.
Mamadou Seck moom sax bokk na ci la nga xam ne wax na ko, di sàkku ci xalif général des Mourides mu ñaan jàmm, ndaxte jàmm rek moom moo xaj fii ci Sénégal, jàmm rek la ñu soxla. Di sàkku ci xalif bi mu ñaanal le président de la République du Sénégal, ndaxte moom bu amee jàmm mel na ni kon Sénégal ñëppay am jàmm. Moom Mamadou Seck it sàkku na, mi ngi ñaan ki nga xam ni moom mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër, ndax gis na ne moom Serigne Sidi Mokhtar nekk na ku nga xam ne régulateur la, maanaam daanaka dafa taxawee taxawaayu képp taxawaayu ku dafa taxawee taxawaayu ku yilif ñëpp, ba tax na kon daanaka yàggam fi day nekk jàmm ci biir Sénégal. Ay it Mamour ci kàddu yi mu yëkkatu ci nasaraan, mi ngi sàkku ci xalif général des mourides mu fexe ba jàmm am, waaye it ci jàmm ci njiiti réew mi, jàmm ci institution yi. Jëm na it ay kàddoom ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal muy élection présidentielle, di sàkku kon jàmm rek am fi. Ba tax na kon loolu bokk na ci li nga xam ne Mamadou Seck yëkkati na ko ci ay kàddu ci kanamu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Serigne Cheikh Thioro moom mi nga xam ne moom moo yore kàddu xalif bi, bokk na ci la mu yëkkati jaale penc ndaw réew mi, ndaxte xam ngeen ni jamono yële nu génn ñaari député bawoo noonu Ndakaaru jëm fi nga xam ne kon moom mooy Ndar Géej. Foofu nag dañ doon yeesal pont Faidherbe bi, njiiti réew mi président Abdoulaye Wade doon ko jiite. Yeesal googee nag taxoon nu bawoo woon Ndakaaru dem foofee. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te lu mu dogal mooy am, dogal ñoom ñaar nu bokk ci ab accident ñàkk seen bakkan. Loolee xam ngeen nekkoon na lu nga xam ne daanaka nekkoon na lu yéeme fii ci biir Sénégal, ñu bari jooy nañ ko, ndaxte député yooyee nekkoon na ñu nga xam ne dana nekkoon ca pénc ma di waxal askan wi, di taxawal askan wi. Serigne Sidi Mokhtar Mbacké nag bu jaale leen ci kanam Mamadou Seck, moom mi nga xam ne moo leen yilifoon fale ca pencum ndaw réew mi. Bokk na ci kàddu yi nga xam ne Serigne Cheikh Thioro yëkkati na ko ci turu xalif bi.
Yëpp li jiitu nag ci wax ji moo di ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi.
Moo di yeesalaat ay ñaanam ak i njaalam ci mboolem député yooyu nga xam ni suñu borom jëlee leen fi. Te ni ko Aliou Dia waxee, ku fi nekk say pexe bàyyiwu la fi, ku fi jógee itam sa càggante bàyyiwu la fi. Loolu lépp nag dafa am lu muy wund, waaye lu ca mën di am, sëriñ baa leen ñaan suñu borom dot ci ñoom yërmandeem te mu gëj fi lool, ndax faatu mënta ñàkk, waaye Yàlla nay soree ci barke Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi di leen sant ndax ci bis bu màgg bii ngeen ñëw, nga xam ne ku tedd ki Xaadimu Rasuul moo liggéey leen boroomam, te li tax mu doon liggéey boroom waxal boppam sababu xaybati ya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mais li tax ma génn dem di liggéey, sama borom moo ma naral sàkkal benn daraja ëllëgi xeetu Sénégal. Bu mu liggéeyee suñu borom itam ba léegi liggéey ba àgg, bu ko suñu borom ne laajal loo bëgg ñu defal la ko, daf li waccaxal rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Maa ngi lay ñaan yow sama borom, dellu gii may dellu Sénégal, bu ëllëgee sawara ne ci kanam jaam yi, aljana nekk ci kanam jaam yi, na ñëpp mucc, bu kenn dem sawara. Loolu moo leen liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñaan boobu nga xam ne nag ñaan na ko boromam, liggéeyal ko boromam, boromam fay ko, nangul ko ko. Sëriñ bi waxalal boppam ni bis bi saa su ñëwatee dafa bëgg jullit yépp ñëw ànd ak moom sant la ko Yàlla suñu borom, ndax cant gi nga xam ne war na ko sant Yàlla suñu borom, boppam doyu ko ci. Kon su ngeen ñëwee tey, Cheikh Sidi Makhtar muy Sëriñ Touba, ñu ñaan suñu borom mu yàgg loolu te ànd ak wér, ngeen ñëw ànd ak moom cant googule, mi ngi leen ciy sant di leen gërëm.
Gannaaw loolu, Mamadou Seck, président de l'Assemblée nationale, kon jóge na gi mbind ñëw fi nga xam ne mooy résidence Khadim Rassoul, doon dajeek Serigne Bassirou Abdoul Khadr Mbacké, moom mi nga xam ne moo yore kaddu kër gi. Ba tax na kon Serigne Bass ci kaddu yemu yëkkati daal di koy jébbal Serigne Bass Porokhane, bokk na ci ne rafetlu na bu baax a baax digganteem ak Mamadou Seck, waaye rafetlu na bu baax a baax kóllëre gi nga xam ne Assemblée nationale mi ngi koy sàmm, mi ngi koy sàmm digganteem ak Touba. Nu déglu Serigne Bass Porokhane.
Ni ma ko waxee rek ak yow it ni ko ki la waxal waxee, wax ji mën naa bañ a gudd ndax kilifa bu mag ngeen bàyyi ko, seere ngeen itam leen wax ak teraanga yi mu leen teral, ñi nga xam ne dafa joxe léppam, joxe boppam, jox ko sëriñ bi, sëriñ bi doyloo ko, di ko def li mu koy def loo, li mu koy def loo, lu mu def ba noppi amatul lu mu cee dolli, lu mu wax ba noppi amatul lu mu cee dolli. Xanaa rek bég bu baax, sant leen, gërëm leen ci tànk yi nga xam ne dox si ngeen ko fi ak yëg yi nga xam ne yëg ngeen ko ko ba bi ngeen jógee fa sëriñ ba ngeen teew ci kanamam, nuyoonteeg moom, siyaaranteeg moom, ñaanalante ak moom. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di jàpp itam wëllëre li nga xam ne dox na seen diggante ak moom, dox digganteem ak ñi nga xam ne ànd nga ak ñoom, ak dox digganteem ak képp koo xam ne day liggéeyal réew mi te njëriñu réew mi bàyyi ko. Sëñ nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xolam sedd na bu baax ci teewaay bi, xolam sedd na bu baax ci yëg bi. Lii lépp it ab soññee rek la koy def, xam ni yéen ak moom yéen a bokk bis bi, yéen a bokk Sëriñ Tuubaa, yéen a bokk réew mi, yéen a bokk dëkk bi. Te dëkk bi képp ku baax ku fi ñëw mbaa ñëwoo fi te yéene fi lu baax am xam ne ba xew-xew bu am ngeen teew seen teewaay bu rafet bii, rawatina nag bis bi nga xam ne dañ waxuma la sax lii, waaye jàmm daf daan am démb ak bërki démb, lu ko raw Yàlla na fi am ëllëg, Yàlla na fi sax ba dàkk. Yàlla musal leen yéen itam, taxaw leen, dooleel leen, kàttanal leen ba lépp loo xam ne yéen a ngeen ko liggéeyal réew mi ci defar, Yàlla dimbale leen ci ba na ngeen ko bëgg ngeen defe ko noonu, muy njëriñu réew mi di seen njëriñ. Asalaamaaleykum.
Sonatel bokk ci bànqaasu réew mi nga xam ne ñoom def nañu ay jéego ngir màggal gi mucc ayib. Ñoom nag dañuy yëngu ci wàllum communication. Bokk na ci jumtukaay yu ñu fi indi ay BTS mu toll ci 180. Loolee nag bu fekkee yemb na, dana yembal, dana yombal communication, maanaam jokkaloo bi, yombal liggéeyu taskatu xibaar yi, yombal ñi nga xam ne ñoo fi ne te na ma jokkaloog seen i mbokk yi nekk yeneen dëkk, waaye nekk ay jumtukaay yu am solo. Guèye Ndaw moom mi nga xam ne moo yore service commercial bi mooy yëkkati yooyu kàddu ci kanamu taskatu xibaar yi.
Tey jii groupe Sonatel Orange dañ ñëwoon fii ci Touba ànd ak monsieur Jérôme Hénique, donc mi nekk directeur général adjoint ci turu suñu directeur général Cheikh Tidiane Mbaye, ànd ak Alexandre donc Alcantara, Mi nga xam ne moom mooy directeur général u Kirène, di suñu partenaire, pour ñëw di féddale kóllëre bi nga xam ne at bu nekk groupe Sonatel Orange ak toute la communauté mouride dañ koy séex ngir bépp jàppale, bépp taxawaay boo xam ne groupe Sonatel Orange dina ko mën a jàppale la communauté mouride pour que màggal bi dox, mu daal di ci nekk.
Mbokk yi, kon xaaj bu njëkk bi buur na. Xanaa nu fàttali la ci gën a fës. Président Mamadou Seck, président Assemblée nationale, doon siyaare Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, ñaan ko mu ñaan jàmm, ñaan ko it di ñaan mu ñaan fi mu yàgg fi lool moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaan li nga xam ne moo jëm ci élection yi mu tàbbal ci ñaanam ndax jàmm rek am ci. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom mi nga xam ne moo yore kaddu xalif général des Mourides, bokk na ci la mu yëkkati di jaale ñaari ndaw réew moomee nga xam ne doon ñàkkoon seen bakkan ci diggante Ndar ak Ndakaaru, gannaaw ba nga xam ne dañ doon yeesal li nga xam ne mooy pont Faidherbe bi. Déglu ngeen Serigne Bass Porokhane mi yoroon kaddu Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké, gannaaw ba ko président Mamadou Seck ganese woon fii ci résidence Khadim Rassoul. Waa Sonatel yi def ay jéego indi lu toll ci 180 BTS, bokk na ca matériel yi nga xam ne indi nañ ko ngir yembal communication ci wàllu màggal. Gaydi Ndaw, bàyyi ngeen ko xel mbokk yi. Kon lii mooy xaaj bu njëkk bi, jeex na tàkk. Dañuy tàbbi ci xaaj ñaareel bi. Sunu ganu kër te ji Serigne Cheikh Thioro lay doon bokk nu déglu.
Yëpp li jiitu nag ci wax ji moo di ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, moo di yeesalaat ay ñaanam ak i njaalam ci mboolem jullit yooyu nga xam ni suñu borom jëlee na leen fi. Te ni ko Aliou Dia waxee, ku fi nekk say pexe bàyyiwu la fi, ku fi jógee itam sa càggante bàyyiwu la fi. Loolu lépp nag dafa am lu muy wund, waaye lu ca mën di am, sëriñ baa leen ñaan suñu borom dot ci ñoom yërmandeem te mu gëj fi lool, ndax faatu mënta ñàkk, waaye Yàlla nay soree ci barke Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi di leen sant ndax ci bis bu mag bii ngeen ñëw, nga xam ne ku tedd ki Xaadimu Rasuul moo liggéey leen boroomam, te li tax mu doon liggéey boroom mu waxal boppam sababu xaybati ya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi dawmi. Neen li tax ma génn dem di liggéey, sama borom moo ma naral sàkkal benn daraja ëllëgi xeetu Sénégal. Bu mu liggéeyee suñu borom itam ba liggéey ba àgg, du ko suñu borom ne laajal loo bëgg ñu defal la ko, daf ni waccaxal rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Maa ngi lay ñaan yow sama borom, dellu gii may dellu Sénégal bu ëllëgee sawara ne ci kanam jaam yi, aljana nekk ci kanam jaam yi, na ñëpp mucc bu kenn dem sawara. Loolu moo leen liggéeyu Serigne Touba. Ñaan googu nga xam ne nag ñaan na ko boromam, liggéeyal ko boromam, boromam fay ko, nangul ko ko. Sëriñ bi waxalal boppam ni bis bi saa su ñëwatee dafa bëgg jullit yépp ñëw ànd ak moom sant la ko Yàlla suñu borom, ndax cant gi nga xam ne war na ko sant Yàlla suñu borom boppam doyu ko ci. Kon su ngeen ñëwee tey Cheikh Sidi Makhtar muy Serigne Touba, ñu ñaan suñu borom mu yàgg lool te ànd ak wér, ngeen ñëw ànd ak moom cant googule, mi leen ciy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen yóbbante ay cant ak i ngërëm ak i ñaan ci mboolem ñi nga xam ne des nañ fi ñëpp te bokk ci Assemblée nationale, moo xam ñu fay liggéey lañ, moo xam ay député lañ, moo xam képp koo xam ne yaa ngi fi moom. Di leen sant it seen cant bopp, ndax woote bi nga xam ne woote na ko lislaam gépp ñëw wuy si ko, sëriñ boo gis dafa mel ni ay junni junni ñoo topp ci ginnaawam. Kon su wootee woote bu mag boobu ñu wuy si ko, yéen am ngeen taxawaay bu mag a mag boo xam ne taxaw ngeen ko ci. Ndax bu dee su waa ko suñu maam Alhaji Malick dafa am ay taalibe yu bokk ci moom. Tey Sëriñ Mansour su bëggoon te taalibe yu ànd na ca, woote boobu du sotti. Su keneen bëggoon te taalibe yi ànduñu ca, woote boobu du sotti. Kon mi leen ci sant bu baax a baax, xam ne woote boobu yéen taalibe yi yéen a ko ci wuy si. Kon mi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di wax ne ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy sàkku ci moom. Ko fal ministre de l'économie dafa am lu ñu tuumaaloon, nga sant bu baax, di faj di couleur gi, di leen jàppal, di leen ñaanal yéen ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa, lépp lu suñu borom diggee ci fay gi ñu bokk.
Mbokk yi, kon xibaar yi buur na, ñu jaajëfal yéen ñi ko doon bàyyi xel, di fàttali ne xibaar yi mooy journal officiel, journal bi nga xam ne comité d'organisation bi moo leen koy may saa su ne ci njiital Serigne Cheikh Bassirou Abdoul Khadre Mbacké, Serigne Cheikh Abdou moom mi nga xam ne moo yore cellule de communication bi. Kon xibaar yi jeex na tàkk, di leen jox dig daje incha Allah ëllëg ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
ما نسير وزن.